Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum diaspora bi. Bëggee nañ kullu, bëggee nañ kullu. Waaw waaw, nag tey ku gis fii ma ñëw nii, damaa mer, damaa mer. Xaaral ma tag sa e Fat Taw moo ma génn fii, ndàmp maam kër Khadija moo ma génn fii, Fat Taw. Waaw, revient à la source. Kooku mooy dàmpaat xale yi nga xamante ni ils ont petit prématuré, xale yi nga xamante ni amuñu. Maa ngi xoj sama bopp, xaaral ma wàññi ko. Fat Taw ma génn fii, cuub bu rafet bi. Waaye boo gisee ma dakk sama dënn bi, takkal sa dënn, takkal sa dënn. Waaye yéen, waaye yéen, séeréer la nag, maa ngi yéen ay wax. Dama ne, mais dëkk bi toj na. Mais yéen gouvernement bi, yéen a tere rassemblement yi, oui ou non? Vous avez évité les propagandes, c'est vous qui l'a dit. Évitez les propagandes, gardez les mesures de barrière. Vous le disiez. Waa démb li ngeen doon def lan la? Yéen a na garder la mesure de barrière et vous retournez à donner les mesures de barrière. Yéen ay propagande seen biir. Waaye yéen démb ay régime de prime comme revenu de prime jar na dajaloo nit ñi. Yéen woo Cheikh Lo mu ñëw en tant que ministre te ngeen ne nit ñi. Waaye yéen maa ngi doog a comprendre Demba Dia li mu doon way nit ñi naan dafa kii ak dafa. Xam nga Demba Dia jëloon na fi benn son naan metti na metti. Lii la Demba Dia doon wax, sunu réew mi metti na. Réew ma nga xamante ni nekk fi kaña moo gën fop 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 nga nekk fi prématuré doomu aadama, ma naan prématuré. Fii nekk fi kaña gën, ndax kaña yeeg xar yi am nañu jàmm. Tabaski ba tabaski lañ leen rey mbaa tudd, mais ñun chaque jour ñu ngi ñuy rey. Waaye yéen xam nga yéen da ngeen bëgg a wax ni, da ngeen bëgg a wax ni, da ngeen ma wax ko ndànk, dama ne da ngeen a bëgg a wax ni ñun ñooy propagande suñu biir, ñun baadoolo yi ñooy wàllante, ñun ñooy corona. Yéen les nobles, yéen ñi nga xamante ni yéen a yor xaalis bi si banque bi, yéen ministres yi ak président yi, du ngeen contaminé de. Ah, loolu ngeen bëgg a wax. Barki Dembo Ndiaye, Macky Sall, happy birthday président de la République, happy birthday ah, dama xam ni tere nga artiste yi tëgg, nee nga bu kenn demet si boîte bi, te nga woy sa woo sa woykat mu lay woye joyeux anniversaire. Eh waay Samba, eh lii de maay moom, maa moom réew mi lu ma neex def. Ah, beneen bi si topp mooy yow Macron mi nga génn naan ko ay ñu ngi lay masaw. Ñaata nit a feebar ci dëkk bi? Notre excellence, ñaata nit a feebar ci dëkk bi? Ñaata nit a wopp? Ñaata président, ñaata la feebar bi rey Sénégal? Génnoo masaw kenn président. Waaye yow Macky, lu tax nga tapet yow? Non, quel dommage, président bu tapet la ñu am. Macky Sall dafa tapet quoi. Et je me souviens à la source, ndax moom dégg naa bi muy nekk ci école yi sax mburu mu mës a yor, mburu mu mës a yor, collègue bi dañ koy door bu ñu bëgg a dee nangu, ndax tapet la woon quoi. Quel mbuxat, quel mbuxat, quel mbuxat. Moo tax Amadou Sall yow la nuróol. Quel mbuxat, quel mbuxat, quel mbuxat, quel. Madame Faye Sall daal mooy guerrière bi moom, gisaguma ko. Waaw, la guerrière, la femme battante, la crocodile dans la marigot. Waaye nit ñi sonn nañu. Beneen bi si des mooy, waaye pourquoi vous ne revenez pas aux sources? Pourquoi les Sénégal ne veut pas revenir à la source? Source bi mooy lan? Waaye yéen feetu Noël yi ngeen di jëndal seen doom yi ay fowukaayu tubaab pour lan la? Eh fii nekk Dakar ni nu mu tudd? Ah, fii ñuy village artisanal. Xolal, jëndal leen seen doom yi fowukaayu africain te bàyyi bagage tubaab yi. Macron moom yàlla wàcc ci kawam, ndax barki démb la nu bëggoon macaroniser. Macron voulait nu macaroniser far jëlaa macaroni. Yàlla ay ci bootu mbuur, moo tax kenn warul gën di ko ma saw. Waaw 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 waaw. Beneen bi soog mooy di leen jënd ay, boo leen demee vrac artisanal, am na ay nit ñuy defar ay car rapide, jëndal leen ko seen doom yi ñu jàng nan la ñuy emprunté un peu xel ci. Yaa ngi dégg? Jëndal leen seen doom yi ay tuq si ngalam, ay mbege, yaa ngi dégg, ay raay duut, ay papa duut, yooyu la. Ndax xoolal booy, faut pas déggoo li ma la wax. Si vous avez la possibilité de dévorer la vie, faut pas la dévorer avec on sur la vie avec coronavirus, la deuxième vague. Te ñun lañ ciy noot, ñun lañ ciy rey. Ay waay, léegi sàngara si yàlla tere woon, ñu ngi koy def ci ay pistolet di ko jaay suñuy doom. Oh, réew mi li muy xeeñ neexuma. Dëkk bi nee naa leen nekk fi doomee xaraama gën nekk fi nit, ndax kenn respecté nu ñun artistes yi.
Ñu ngi ni commencé génne, lekkatunu, naanatunu, waaye aar dong nag daa wóorut. Xool leen ko ci Papa Youssou Ndour. Papa Youssou Ndour bi muy way naan dinaa liggéey ba am lu ma jëndee satellite boobu wuug maan amul. Gëm boppam ko indi fii. Waaw, beneen bi ci topp mooy wasalaam. Waaw, booy fair play, àdduna amul solo. Waaw, ndax dëkk bi daa toj. Da ngay kaf ak nit sax, da ngay kaf ak nit mu nekk sab xarit, ngay kaf ak moom mu gisee ko neneen. Ku yebu rek ba kaf yi te yemale say bopp balaa nu laa dugal. Ah, du ma kenn de, waaye ku yebu bàyyi kaf yi rek. Jigéen ji dafa bëgg góor en grosso modo. Bu jëkkër ji nag si na kolokolox la. Jëkkër ji bu subaa de, maanaam docteur la. Bu jëkkër ji bu xëyee day dem opéré ji wala mu dem pikiiri ji, waaye danaan jardinier bi bu sama jëkkër demee rek Jaara këppool sa jàllaa ba jaar ci fenêtre, boo ñëwee ni du tangale nga ñibbi. Jardinier bi def ko yoon tool. Bu jëkkër ji demee, soxna si da koy allo, le jardinier, mon mari est disparaître. Mu ñëw, ñu nekk seeni bagage def seeni yëf. Benn jour jëkkër ji génn, xam ni fàtte na ciseaux yeeg yooyu, ñëwaat di ko jël si. Bi mu ñëwee bi turaal bi jël ko rek, saa waay na lay ci fenêtre bi ne xayet jàkkaarloo jëkkër ndaw si. Jëkkër jaa ngi sol blouse bi, yor ciseaux yeeg yooyu. Jëkkër ji ges ne ko: mais qu'est-ce que tu fais là? Mu aj jàllaabe bi ne ko: damaa ñëw pour nga jongalaat ma, sama yaaya ma ko wax.